Jàmmi boroom maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Asalaamaaleykum mbokku sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, di sant Yàlla bu baax nag ba ma wootee yéen ñëpp ngeen teew, ndax woote nag nit ñi ñëw yombut, te lii ñu woote nii dañu ko woote pour réew mi. Boo gisee ñëpp dagg seen soxla ñëw fii tey, daf ko jar, ndax woote bi ñu woote fii tey nii, woo presse bi yépp ñu ñëw, réew mee tax ñu woote. Ndax li xew ci réew mi nii, ku nekk xam nga ko, ku nekk yaa ngi koy dégg, ku nekk boo ko déggul it yaa ngi koy gis jaxran, mooy li xew ci réseaux sociaux bi te ñépp di ko waxtaanee. Moo waral nag tey les défendeurs de son excellence woote woote bu rëy bii pour ñun ñëpp ñu jëriñoo ko. Bu ma nee ñun ñëpp ñu jëriñoo ko, mooy sunuy doom ak sunuy sët mën nañ cee jëriñoo, te ñoom buñ ci jëriñoo mooy ñun jëriñoo nañ ci. Li xew nag ñëpp a ko xam, te moo tax tey jii ñu daje fii, muy saaga yi nekk ci réseaux sociaux bi. Mu naqari nag 16 millions yépp laay wax la metti, ndax ñiy saaga motuñu 10 personnes. Ñu torturer réew mi, ñépp gis ko, ñépp yëg ko. Ñu am nag wàll ci réew mi, am jamu ak fitu woote pour sénégalais yépp dégg lii ñuy wax, ndax loo gis nag dafa am lu ko waral. Ku nekk nag am nga droit nga faral ku la neex ci politique, ndax Yàlla sunu borom bi moo njëkk a bëgg. Kon mën ngaa bëgg, mais nag boo bëggee danga cay am sago, am ca xel. Man bëgg naa, man Coura Macky rek, Oumy Ndaw mii dend ak man warut a bëgg. Loolu moo indi saaga yi ci réseaux sociaux bi, te saaga yi sénégalais yépp xam nañu fan la jóge. Avant élection yi la commencé. Ñu ne kan moo ko indi? Ñu ne Assane Diouf. Wax bi dañuy jaar ci digg bi parce que dañu woo doomu aadama yi di wax ak 16 millions habitants. Assane Diouf ba mu xëyee saaga, ñu indi ko, jëlee ko Amérique, indi ko fii, te kenn indiw ko, moo indi boppam, ndax dafa am deportation la am bu yàgg. Sénégal li ñu xamul mooy dëkk naa Amérique 27 ans, di dugg février bi ma def fa 28 ans. Constitution Amérique laa gën a xam bu Sénégal, ndax balaa ngaa jël seen nationalité di nga jàng seen constitution ba xam li réew mi bëgg ak li ñu bañ, pour bu ñuy dal sa kaw duñ la yërëm. Foofu amul gudd lonku de, amul demal dimbali ma de, amut. Ak sama mbokk laa xam tribunal amul. Assane Diouf am warrant, toog sénégalais yépp di ko seetaan, mu ni sama këyitu mag laa duggee Amérique. Sénégalais yi loolu la ñuy xaar, ñu commencé ko report immigration. Mu toog yori jaasi ne Babacar Diagne dama lay rey. Am na droit mu porte plainte ne di ah man dey Bassirou Ka daf ma bëgg a rey. Ñu xool ay yëfi Assane Diouf, xam ne dañ ne ko génn réew mi. Ñuy xool ay vidéo muy yori jaasi, ñu ne criminel, deport ko mu ñëw, ñu jiñ ko président Macky Sall. Assane Diouf yegg si ci dëkk bi, posé question ni Bass Abdou Khadre, foo jëlee sa alal? Commencé di dugg ci kilifa diine yi. Maam Mor Mbaye attaque ko. Sénégalais yépp li may wax ñu ngi koy xam. Ba mu ko attaqué, police bañ ñu gaañ ko, mu ñu jël Assane Diouf denc.
Ci la activiste yépp jóg di saaga Xaadimu Rasuul. Ñépp jóg di saaga Xaadimu Rasuul. Sénégalais yépp di ko seetaan te ñu ne seen ngëm-ngëm la. Boobu nag mooy marche bu mag bi nag. Boobu nag mooy wax bu rëy bi war a am Sénégal nag. Ndax amuñu nag ku dul sunu kilifa diine yi, believe or not believe. Am na ñu gëm Xaadimu Rasuul ba duñu xool bu ñu jàkkaarloo woon tey Moussa Camara wala kooku di Assane Diouf mu delluwaat ci ñu faat ko. Ñu bàyyi mu jàll. Ñu commencé ci Baye Laay, dem ci Alaaji Malick, dem ci Baye Niass, mais sénégalais yi di ko seetaan. Waxuma président Macky Sall, kooku moom dama ko tëb, kooku wax nañ ko lu ne mu ne teg. Mais nag sénégalais yi ñu ngi seetaan loo xam ne di ko ubbi. Bés bu bunt bi yaatoo, yuuxu dina jib fuñ ko foogewut. Te bés bu Sénégal amee problème, ñi koy ruubee ñëpp ci la ñuy bokk. Ñi nekk bitim réew di ruube Sénégal, taal leen gas station yi, taal leen kër jàmbur yi, rey leen nit ñi, ñëpp di ko seetaan, muy Tunkara Sénégal di ko seetaan. Gis naa télévision yii, yéen seen mbokk journaliste yi, ñu teg Assane, tegal ko siisu king, king, king. Ku saaga Xaadimu Rasuul. Bugaan mu ne moom taalibe Sëriñ Tuubaa la. Mu jël Assane Diouf mi teg ko ci siisu king, sunu doom yi di ko seetaan. Dafay nekk li ñuy wax it's okay. Xale yi dañuy wax ni kii kon man bu ma saagaa, bu ma demee Sénégal wala bu ma màggee ñu tegal ma siisu king. Sénégalais yi, lan moo xew? Lan moo xew? Dafa am yoo xam ni nag ñun rek ñoo ko mën a waxtaanee ci suñu biir, ñun sénégalais. May woo sénégalais yépp, ku mu neex nga faral Macky, ku mu neex nga faral Sonko, ku mu neex nga faral ku la neex, mais nañu jox réew mi cër. Dañuy woo ay kilifa di leen wëccal ay message, di leen saaga ba ñu tooy, ñu tëj. Doo bëgg sax wax ndax sa njaboot di la accuser góor jigéen. Boo dee yaayu jàmbur ñu ne la lesbienne, boo dee góor, boo dee xale bu góor ñu ne la góor jigéen. Loolu moo am ci réew mi. Président Macky Sall laay waxal. Li may wax ni Sénégalais yépp a ngi may déglu de. 27 personnes la dig pare pour woon indi Sénégal gii. Li may wax télé la de. Président Macky Sall moo ma ko wax man. 27 personnes mu ne ma baal naa leen, baal naa leen. Ma ne ko président, lu tax nga leen di baal? Mu ne ma bu ñu ñëwee ci réew mi lu ñuy def? Bu ñu ñëwee dañuy jàppaat xale yi, entraîner leen comme lii am lii, du ñu jàng, dinañ yàq ay doomu jàmbur. Ma xalaataat, ma ne ko dëgg la, parce que nag dafay njiiti réew te Macky Sall muy président sénégalais yépp, ku ko xamuta koy ŋàññ. Loolu nit ku baax a koy def. Bu doon man Coura Macky, man kese kese, ma indi leen, dugal leen nu musin gi, ne leen réew mi kenn du ko yab. Mais daf leen a jéggal. Ma mer ci lool nag li mu leen jéggal, parce que sunu ngëm-ngëm la ñu am. Politique, politique la, yëfu àddina la. Ñii dañ leen a gëm te nee naa leen dañ leen di raamal, di leen joxe àddiya ba ba nuy sàngoo suuf, ba suñuy doom yi ñëw ak ñeneen ak i ñeneen, parce que loolu la seen maam yi liggéey fii ci dëkk bi. Loolu moo taxoon ma woo presse bi yépp. Am naqar lool comme ni ko sénégalais yu baax yu am xel yi amee, mooy toroxal gi ñuy toroxal Sénégal. Te ñiy toroxal Sénégal ñi ngi bitim réew. Te nag wax boo ko ñemewul, nga ragal bëtu sénégalais yi, di nga wax loo xam ni di nga ci am bàkkaaru ëllëg ci sa bàmmeel. Pastef la, du Idrissa Seck, du Khalifa, du Pire. Sonko ak waa këram ñoo torturer réew mi, ñoo saaga sunu ngëm-ngëm, ñoo ñu jooyloo. Am na ñu bari, man jooy naa keroog ba Moussa Camara saaga Serigne Babacar, dama jooy parce que dama ko bëgg a jot.
Te bu ma ko jotee mu ñaaw. Nañu wax lii, président Macky Sall na wax ci lii. Dara ñoruñu. Lii moo nu ñor. Saaga yii nuy saaga moo nu ñor ci réew mii, na wax ci lii. Ak menace bi ñuy menace. Ñun dañu firi, ñun dañu nekk ci réew mi firi. Lii dong nag taxoon ma woo leen yéen ñii ñépp nag. Di wax nag ni ah, ku ci am question boo may posé, maa ngi nii toog ak Bassirou Ka ak doyen Seeni Ndiir, Oumy Ndaw ak Njéeme Jéey, madame Bathily, maire Wakam. Kon xam nga ak nit ñu baax ñiy toog, ñoom Alimatu Diawara, 2020, Adama, ñëpp ñëw nañu pour soutenir lii, te seen bopp lañ ko defal, ndax amul ku toog fii ku saaga yi mettiwul ak Sénégal gépp.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu